Ñu dem directement ci point bi ni mujjee. Audio yi ñu doon wax, yow mi ndogu ji nga kër Baye Mbaye MC, xëy fii parfum ba rafet, sol solo rafet, taal sa oto, daw ndànk, gaare ndànk, laal frein à main, dem dugg. Ñu jox la nga ndogu, jox la takkalay AirPod nga déglu. Ba nga fa jógee après 6 mois après wala 4 mois après, toog nga fii ci plateau bi daal ni lañ la dégluloo ñimewu ko dégtal Alaaji Soñu Sanjoogu Mbeng mii. Démb nag bu ñu dégloo Cheikh Bara li mu décortiqué dafay wuute ak li nga ñu wax, donte ni am na ay liste bu commencé génn, ñu ni liste bii kat ñoo doon jëfandikoo xale bi. Gis naa ci ay turu ñu jiite ab télé, gis naa ci turu ay journaliste, gis naa ci turu ay magistrat, gis naa ci ay turu ñu ne xaw ma ndax nag lu ñuy manipuler la wala daal, mais liste baa ngi commencé génn ak ay avocat. Noo déggee Cheikh Bara Ndiaye démb ak audio yi ñu décortiqué ak média bi niñ ko xawee ignoré?
Waaw, man daal sama bi li ma jàngat ci mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr, mooy Sénégal am na ay jullikat waaye bariwuti jullit.
Bariwuti jullit.
Waaw.
Loo bëgg a wax foofu?
Bàyyi naa si xelit ni aras moom du toog.
Aras.
Waaw, du toog bu fekkee li ñu wax si Alxuraan noonu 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 lañ wax ni noonu la.
Dama ni fen da yëngal aras.
Waaw.
Aras kon ma ngay baaje.
Aras du toog mukk si àddina.
Ma ngay baaje.
Wallaahi xasim, aras du toog.
D'accord, loo bëgg a wax?
Bëccëg, suba ngoon.
Loo bëgg a wax?
Ndax dossier bi li ma ciy dégg lépp, 90% yi manipulation la si ñëpp, si fànn yëpp.
Mais Mais yow maîtriser woo dossier bi ba bëgg a wax Mais kon li nga tuddee ay fen, lu tax nga bëgg ko
te warut a demee noonu. mooy moo tax ma wax la li ma la wax. Dama da see bëri. Da see bëri trop.
Yow da ngaa maîtriser dossier bi?
Non, maîtriser wu ma ko.
Mais kon waroo cee génn ay fen.
Ci réew mi laa nag nekk, am xel di xalaat, suñu borom am lu ma may, ma am lu may xam.
Suñu borom.
Waaw.
Mu am lu mu la may.
Waaw, ma am lu may xam, dàq xam ñi nga xamante ni dañuy toog di xam, maa leen dàq xam fuuf.
Ci dossier Ci dossier bi.
dàq leen a gis. Mais dafa am loo xam ne dafa jotagut, bis bu jotee dinañ si xam dara.
Ah.
Waaw, dama lay leeral rek sooy bi.
Léegi mi ngi bëgg a yàgg moom, ñaata nekkut ci 50 ans ba.
Kay jaaxal na.
Nekkut ci 50 at.
Kii xam Mbuur la dëkk léegi. Ah, loo bokk ak waa ji ci Mbuur? Ramba xaw ma loo bokk ak Ramba.
Elas, bàyyi ma waay.
Assane nag lii moom.
Waaw, xaaral damay ma tënk. Sooy bi.
Assane.
Dañoo toog ci réew mi. Adji Sarr génn bi mbir mi amee. Mu ni Ousmane Sonko da koo yoole.
Waaw.
Ñu yéeg ak a wàcc, saa bu Adji Sarr génnee toog ni Ousmane Sonko da koo yoole.
Waaw.
Da koo tëdde, tëdde ne ko nii, tëdde ne ko nii, di wax ñuy dégg su nopp ak noppam ak moom. Gémmiñam. Chaque jour Adji Sarr di ñu rey, Ousmane Sonko daf maa tëdde, Ousmane Sonko daf maa tëdde. Ñun Sénégalais yi nga xamante ni ñoo ànd ak Ousmane Sonko, ñu ne ndaw si lu mu wax day fen. Fenkat dëgg ngi nii.
Waaw.
Adji Sarr day fen, Ousmane Sonko defu ko dara, Adji Sarr day fen. Mu ne Adji Sarr am Ousmane Sonko ma tëdde, ñu ne ko da ngay fen, Ousmane Sonko tëdde, ñuy def noonu. Benn suur am ko ni woo naa ko, enregistré naa ko, waaye am naa ko ma ko jox. Kooku daal di ñëw toog ni waa audio ba Adji Sarr wax day sa audio ba wax na fa lii, wax na fa lii, wax na fa lii. Gars yi toog bind seeni tur di ko publier, di ciblé si tur yi Adji Sarr tudd naan dëgg la.
Waaw.
Naka nga mën a dëggale loo xam ne nit la toog naan la diglu naa audio ba de lii sa am, lii am sa audio ba, lii am sa audio ba, nga gëm loola. Ki nga xamante ni moo toog di ndeyu mbilli gi taxaw ni la kii moom a tëdd, nga ne ko loolu du dëgg, waaye la nga wax sa audio ba dëgg la. Ndax ñun Sénégal ñi ngi xalaat, ndax ñi ngi bàyyi xel sunu borom. Naka lañ ki jàkkaar yow wax la nga dégg.
Waaw.
Mu ni kii daf maa tëddee, am ko ni man de woo naa ko waaye nee na kii ko tëddee, nga gëm ñële te moom mi la wax nga dégg te déggoo xamoo sa dara, nga bëgg a gëm loola ba nga bëgg a gëm lii. Dama ne mbir mii ñuy liste bi ñuy def ñu ni 16 personnes.
Yow xanaa dañ cee tudd koo xam moo waral sax.
Non, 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 wallahi xasim, buñ si tuddoon ñëpp sama yoon nekku si.
Waaw, non, non.
Man sax mën nañ maa tudd, mais damaa xam ne
non, mais yow daa am loo tëb, xaaral Assane.
Aline Sow mii Walfadjri, man gis naa ab liste boo xamante ni ñu ngi ko siy bind, te xam nga ne Aline Sow jotewul ak dara Adji Sarr.
Gis nga fa ñeneen.
Ñi ma si gis ñëpp jotewuñu ak dara Adji Sarr.
Non, non, garaaw bu tudd.
Moo tax ma xam, non, dama lay leeral rek.
Non, xaaral, xaaral Assane, xaaral, xaaral ma rek. Wuy ma, yow bul nangoo tudd turu kenn, yow liste boobu bàyyi ko gaa yi ko bind.
Non, damaa xam ne dafa amul njariñ. Jër ko partager ci waa Pastef ñi waruñoo partager li.
Non, xaaral ma wax la rek Assane, c'est-à-dire yow da ngay gis loo xam ne mën na nekk manipulation, bul tuddagum am tur bi léegi, bàyyi la liste bi gaa yi ko bind. Mais dama ne fi ma ñëw mooy audio bi naam moom yow dama ne dem nga déglu nga. Maanaam yow da ngaa bàyyi li ma la laaj, ñëwaat di xaacu feneen ndax aw tur woo ci dégg. Dama ne yow dem nga takkal nañ la airport nga am loo déglu.
Waaw.
Nga ñëw ni yow li ñu la déglu, li nga déglu du dara.
Voilà. Man Waaw.
léegi xaaral, xaaral rek, li ñu la déglu du dara. Cheikh Bara démb def 30 minutes. Décortiquer ab audio boo xam ne nee na ajee ci wax muy dégg ci noppam muy wax.
Waaw.
Te nee na bis bu audio bi di génnee nii mu ko waxee la koy defee. Bul ñëw ci tur yam tudd, ñëwal ci aji mi ñi xam
Waaw, léegi lan moo tax moom Cheikh Bara gëmul waxi Adji Sarr ne Ousmane Sonko ma tëdde?
Mënu koo gëm, bëgg a gëm la mu wax sa audio ya.
Waa Waaw, moo tax ma ne yow ñëwal ci sa jàngat yow bàyyi Cheikh Bara.
Lool laa nungu. Loolu Damaa bëgg loolu ñu jël ko teg ko ne le dañuy man.
Waaw.
16 personnes lañ wax ni ñoo tëddee Adji Sarr, 16 personnes.
Doo bàyyi ñi mu tëddee.
Non, dama la wax rek, dañ ni 16 personnes ko tëddee. Cheikh Bara loolu la wax. Léegi 16 personnes yooyu kon dañ ko def 17 personnes. Ousmane Sonko mooy pay moom la Adji Sarr wax laa wax.
Non, non, non.
Non, li Adji Sarr wax laa
bàyyi liste bi, moo tax man la bàyyi liste bi.
Non, mais Cheikh Bara ko wax si télé bi ñu nangu.
Waaw, non, dama Non, Cheikh Bara nee na xaaral yow kon déglu.
Ñun ñëpp ñu ngi koy jël di ko partage. Cheikh Bara dafa ragal ba mu àggee si Farba la jéggi saako yi.
Non, xaaral.
Dama la wax ne may ma ñëw.
Non, xaaral Assane.
Saa Ndiogou.
Xaaral, dama lay dimbali, xaaral rek. Cheikh, bu fekkee yemoo ci ay daggit, man fa laa toogoon. Cheikh Bara dani.
Waaw.
Dani man kilifa laa, du ma tuumaal ay waajuru jàmbur. Xaaral rek.
Laataa muy wax loolu daa àgg sa Farba xam ne pelente mën na ko see fekk mu jéggi.
Non, waaw, déglu rek Assane, dama lay wax rek pour li ma dégg.
Man déglu naa émission
Dama ni moom bi mu waxee dani am na ay kilifa yu mu ci tudd. Waaye man sama yoon nekkul ci ñëm tudd, du ma tuumaal ay kilifa.
Waaw.
Moo tax man la yem.
Mais dañu 16 personnes ñoo ko tëddee.
Waaw, léegi yow bul dugg ci kenn.
Waaw, tudduma kenn, mais moom dañu 16 personnes ñoo ko tëddee.
Waaw.
Ba mu àggee 16 personnes saa mii laaj na ko ni luy loolu, mu ne ko ah du ma wax daal. Mais tudd na seen tur.
Waaw.
Mais wax na ko laataa muy àgg si du ma wax. Nee na ñoom ñoo ko doon tëddee Adji Sarr.
Ah oui.
Waaw.
Cheikh Bara wax.
Waaw, mbiru góor ak jigéen sëy fa mu nekkoon.
Cheikh Bara wax.
Moo ko wax.
D'accord.
Ne def nañ fa ñoo nekkoon ak moom di def góor ak jigéen.
Mais ndànk,
Non, loolu moo dul yoon, loolu mënuñu koo gëm. Li mën a gëm mooy Nee na ñu ne Adji Sarr li mu wax lépp day fen, day taar réew mi.
Waa ndànk. Waa ndànk. Waaw.
Wala ñu ne Adji Sarr li mu wax lépp dëgg la, bu ko defee ñi mu tudd ñëpp mos nañ.
Waaw.
Na wax ñii 16 personnes na ko Adji Sarr wax ñu dégg, ñu xam ne ñëpp mos nañ wala kenn mosut. Mais li may bañ mu ne ki mu waxal boppam, ki mu ni waxal boppam di Ousmane Sonko, ñu ni defut, ñi nga xamante ni ñun déggaguñ ko, xamuñu si dara.
Waaw, moo tax man la baal liste bi.
Ñaar nit annoncé ñu ko, ñu bëgg a gëm ñaar ñooñu.
Mais moo tax man la baal liste bi ak ñu ko bind.
Waaw, moo tax audio bi mënuñu see audio, benn nit waru see gëm dara. Nit ku nite warut a gëm dara si audio bi, ndax aji daa jàkkaarloo ñun wax dañuy man ni la mu wax si audio baak li mu wax si Sonko lépp ay fen la.
Waaw, d'accord. Waaw. Waaw, d'accord, léegi nag man Waaw, léegi nag man sama waay nga, dama lay dimbali rek.
Wala ñu dëggal lépp.
Léegi bàyyi liste bi ak ki ko bind. Yow bu limal kenn aw turam.
Audio ba si boppam laay bàyyee ki ko génne.
Waaw, loolu la. Waaw, bàyyi liste bi.
Ki ko décortiquer.
Yow bàyyi liste bi rek ak ki ko bind. Alaaji, yow yaa dalaloon Cheikh Bara, nga yow nga nekk ak ñaar ñu dégg audio bi. Assane mii nga jàkkaarlool dem na ñu jox ko airport mu déglu. Cheikh Bara ci boppam mi nga toogaloon démb def 30 30 30 minutes.
Kay li mu déglu.
Nee na moom it dégg na, nga dégg ñaar yooyu yëpp.
Kenn xamul lan la kay li ma diglu moom.
Gaay yi nee na Assane publicité audio bi lañ ko jox.
Man lay jéem a publicité la di ma sarax moom Baye Mbaye. Ah, dinaa waa Demba Fall.
Dégg nga.
Baye Mbaye dina toog, ma toog, ma ne ko man ngay saraxe. Nga damay saraxe dana leer.
Voilà, léegi Alaaji, noo déggee audio beeg riir mi ci dëkk bi démb ak tey?
Waaw.
Après nga ñëw nag ci rajo yi, lu tax ñu ni tekk te waxuñu ci?
Waaw, xam nga audio yi nga xamante ni bi nee nañ Baye Mbaye joxe na ko, te démb ñu def ci émission ak Cheikh Bara, mu expliquer li nga xamante ni bi moom la Adji Sarr wax. Du dëgg. Pareen saa yi nit ñi li tax ñuy gëm mbir Assane, nit ñi li tax ñu gëm loolu ñu mu am, maanaam daf la expliquer ci audio bi, ci explication bi daf la expliquer ne la Adji moo weddi waxam. Ci explication audio bi laa nekk, man nekkuma ci man ci li nga xam ne moom la Cheikh Bara wax, li tax nit ñi war a mën a, li tax nit ñi gëm ko. Dañ ne li tax nit ñi gëm ko.
Gëm Adji Sarr.
Dañ ne Waa, déglu ma rek, damay ñëw man après sama ngëm-ngëm.
Gëm Adji Sarr ci boppam.
Li tax nit ñi ne gëm nañ Adji Sarr. Yaa ngi dégg, mooy dañ ne xam nga Adji Sarr moom moo ñëw wax ni mbir yi lépp ay complot la. Daal di expliquer mu ne ki nga xam ne moo ma ko def la woon, léegi day mel ni ku may conseiller buy wax ak man. Mel ni mbir yi du ci dara te lépp moo ko tëgg. Li ma nekk ay fen la. Yaa ngi dégg? Ba noppi tudd ay turu nit ne séq nañ kook moom, dañuy ñëw di ko fowee. Tey jii boo ma dégloo ci suba gi, man ak son bu nee naa ko man loolu gëwuma ko. Gëwuma d'abord man waxi Adji Sarr benn laa ci gëmut.
Waaw.
Muy bi mu wax démb ak bi mu wax tey.
Yow wax nga ko.
Man gëwuma ci benn. Yaa ngi dégg? Ñii muy tudd, dara laa ci gëmut.
Moo tax ma ne ko tey
Gëwuma ni seq nañoo ak moom dara. Parce que dama gëm rek ne man li ma jàppee ndaw si, dama jàpp ni jigéen la joo xam ni maanaam nit bu ma mënee jàpp man nit ne mën naa tuumaal ku sequt ak man dara. Bu nekkee ci situation jàpp jàq, mën naa fenalit ku sequt ak moom dara. Man noonu laa jàppee wax ji.
Dëgg la.
Ba ku mu ci tudd, gëw ma ni seq nga ak moom dara. Parce que nag lenn dafa am.
Ndaw si nekkut koo xam ne man dama koy gëm fii, du ma ko gëm fële.
Waaw, yow moom da nga koo gëmul.
Déedéet, man gëwuma ko. Man dès le début musuma ko gëm te duma ko gëm. Te nag dama sukkandiku ci ay nit ñu ne ndaw si du wax ko tu dëgg.
Même ay patron am.
Te loolu ca njëlbéen ga dañ ne wax dëgg du ko def. Loolu mooy li ma jiital ci ñi nga xam ni ñoo ko xam ak tracé yi mu jaar, ñi mu daan jëflanteel di leen wax lu amul. Kon bu ñëwee ba ci lu mel nii, amul leen luñ ci kii di wax dëgg. Donc man li am importance rek ci mbir mi, que ni waxu dëgg démb, waxu dëgg tey. Kon donc lépp dara du ci dëgg. Yaa ngi dégg, dara du ci dëgg ci seq naag diw, seq naag diw. Léegi nag mu des leneen. Xam nga audio yi la lay wax, ginnaaw bu ñu jàppee ne ndaw si du wax ko dëgg ba pare. Xam nga léegi lan mooy njariñu audio yi? Maanaam daf ñuy wanaat, daf ñuy gën a confirmer ndaw si ñàkk nekk waxkatu dëggam. Yaa ngi dégg?
Ok.
Léegi nag ñu jàpp ne léegi loolu lépp nag du dëgg. Léegi nag mais nan la demee ba ñii am ak moom relation? Foofu la problème bi ne ñi mu tudd.
Ñi mu ci tudd ñëpp.
Maanaam ñi nga xam ni ñi mu tudd ñëpp, am na ci ñoo xam ne peut-être mën nañ dem dañ ko ba kan mooy ndaw si. Parce que ndaw si li ko def esa nag, kaay mu wax la, Ousmane Sonko moom la nit ñenn ñi di bëgg a xam kan Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne Ousmane Sonko romb na nit ci ñoom.
Si.
Ndaw su ko war a mën a jiiñ lii, kooku nu mu war a mel?
Waaw.
Am na ñu bari dañ fa dem ngir dañ kumpa pour déglu xool ndaw si.
D'accord.
Comprendre nga?
Si.
Ban genre nit la?
Ok.
Est-ce que comprendre nga? Parce que njëlbeen gi mit la woon. Ñu bari baagante nañ pour jéem a ak nit ak dañ kumpaam ak affaire yooyu daal dee dem kii wi. Mais li am solo nag te am solo dëgg sooy bu fi mu toll nii mooy ginnaaw bu ñu tënkee ne lépp lu mu tuumaal, maanaam ñu mu tuumaal ci audio baat ko Sonko mi mu njëkkoon tuumaal, nga xam ne nit ñi gëmuñu ko te ba léegi ay preuve kii, mais ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo tëgg mbir mi, loolu mu nekk beneen mbir. Xam nga moo tax xam nga Sonko boo seetee depuis quelque temps mi ngi lay wax ne la léegi seen dossier la ñoom.
Waaw, si, loolu lay wax léegi.
Yaa ngi dégg? Parce que moom am na ay preuve, am na ay kii. Boo seetee temps yi gis nga manipulation, xam nga temps yi gars yi ñu ngi doon wax naan vidéo vidéo. Fan yi commencé waatoon nañ ko.
Si.
Waaye bii dafa mel ni audio bi mu ñëwaatee dañoo arrêté waat seen vidéo yi. Parce que ñooñu ñi leen di campagnal bokkuñoo ñii kii mbir mi. Parce que gis nga di campagnal lu amut. Ku ca ne day ñëw soobu rek ngir wut lu mu ci am.
Lu mu ci am, dëgg la.
Bu affaire yi yeexee rek mu baax.
D'accord.
Saa yi fi mu toll ñooñu bu ñu leen activé waatee it tem ñu ne waaye ñëw leen kii parce que ñun bon connexion bi temps yi dafa dëgër de, affaire yi dafa kii. Xam nga il faut ñu àgg parce que
Mais léegi nag Alaaji, sa wax ji.
Waaw.
Ma génn ci benn sew sew donte ne midi jot na, mais ñu may ñu tuuti rek parce que fi ñu dugg la. Léegi dugg nga foo xam ni léegi dina ma may ma laaj comme ni nga gëmoo aji.
Waaw.
Maanaam yow mosoo koo gëm te doo ko gëm.
Waaw.
Léegi même li ñu wax ne audioom la moo ko wax, Baye Mbaye moo ko enregistré, même bu yow bu ñu la ko joxoon ngay déglu, li ci aji wax ni complot la, ñii ma ko def lool, da nga koy gëm wala doo ko gëm?
Li ma wax ne ma complot la, ñii dañoo ñii ñoo ma ko def loo, diwoo ma ko def loo, diwoo ma ko lii ak diwoo ma ko laa.
Nga toog waa déglu analyser, waaw.
Waaw, xam nga loolu nag nga xamante ni bi leneen la. Ñooñu xam nga man tey Mamour Diallo bu ma ko déggee muy wax ak aji, bon léegi loolu soupçon day am. Parce que da ngay xam ni am na yoo xamante ni bii même bu ko waxut nit ñi ñoo dem ba découvrir ni lii am na.
Parce que enregistré na ko.
Am na ñoo xamante ni bii lan moo ko fa jëlee, lu tax oto Mamour Diallo, lu tax lii ak lii ak lii. Dafa am yoo xam ni lu nit ñi gis après la.
Waaw, luñ gis la.
Comprendre nga?
Si.
Yoo xamante ni bi moo lay permettre nga daa dee mën a xam ni lu mel nii war na mën a ne.
D'accord.
Comprendre nga? Mais nag kantaa nag wax dëgg fa Yàlla yor sa liste ku la seet si nga ne ko sëy naag man.
Sëy bi sëy. Waaw.
Ku ne kii nga ne sëy naag man.
Waaw, sëy bi daal moom.
Donc loolu moom wax dëgg fa Yàlla man.
Moo tax nag may bëgg waa ji bàyyi liste ba fële.
Waaw.
Liste bi bàyyi ko gaa yi ko bind.
Liste bi Cheikh Bara ko war na bàyyi fële.
Non, bàyyi liste bi rek.
Dégg naa la si kii bi nga ne ma rajo yi bi ñu xëyee audio yi Cheikh Bara yi bi mu tasaaroo dañoo xëy.
Ñoom ñëpp dañ cee wax.
Mais bu bis bu audio yi génnee dinañ si wax, audio génnul di waxi Cheikh Bara dinañ xëy naan Cheikh Bara nii la waxee.
Cheikh Bara ñi mën naa toog di wax loo xam ne ma nga ca loxol ma xam jàll te du dëgg.
Waaye ñun nañ bàyyi ba gis ko rek, bis bu ñu gisee audio bi tasaaroo si groupe WhatsApp Journaliste yi ah en tout cas da sa photo la, man sama yoon nekku si wuy ma.
Te du dëgg. Man mii sax yónnee nañ ma photo de. Waaye
Sama yoon daan nekku si photo bu ñu la yónnee. Waaye yow lan moo tax muy def nii téléphone am bi di ma ko nëbb naan yónnee nañ ma ab photo?
Alaaji, ah Alaaji, moytul moo doon caméra bi. Waa ji wax ku góor ko xàmmee nga ko.
Ah.
Ah.
Man daal waxuma lool, dama ne.
Alaaji, xàmmee nga ko.
Bu fi say audio génn journaliste yi wax si audio bu génn journaliste yi
Ah Alaaji, gis nga lii de, indi ma denc sab photo. Léegi dencal sab liste, ma denc sab photo.
Waaw, léegi tàggool.
Am photo ko.
Ah, tàggool, dégg ma tàggool.
Assane teel ngaa tëj émission bi.
Non, émission bi jeex na.
Jeex na.
Portale yi moom bari na.
Bari na kay, Alaaji. Ndekk lii lépp am na ci dëkk bi.
Lii nag da nga koy ma koy envoyé, ma garder waale preuve yi.
Waaw, baax na.
Parce que lii il faut ñu des preuves.
D'accord.
Waaw, preuve yi.
Li ngeen def nii di ma xool, nit ñi yaakaar ne ma ngeen di waxal.
Déet, kenn waxu la.
De ni ngeen ma xoolee nii, nit ñi dañuy yaakaar ne man
Non, kenn waxul. Non, yow mu amoo photo.
Ah?
Yow sa ñaari jabar ngay toog sa kër, amoo photo.
Am ma photo.
Léegi yow loo ko bëgg a moomale sa bopp?
Non, am ma photo dem ma fenn, sama yoon nekku si.
Waaw, d'accord.
Sama yoon nekku si ginaar gu ñor.
Waaw, dëgg dëgg.
Sama yoon nekku si, man maa ngi fii, solution gii laa am.
Waaw, boo wàccee Dëgg la, dëgg la.
liggéey si, sama wàccee tëdd jàpp saa bopp.
Alaaj, naa la yónnee photo.
Ñëw ma see gëm
woo kii woo.
Photo woo.
Sama fen.
Caméra surveillance de xanaa bu ma photo.
Yow musoo.
Man fii kër Baye Mbaye laa fi ma sa dem.
Yow musoo am ay rasta.
Yor naa njañ kay, mi ngi ma denc. Li lan la? Heureusement sax coow yi yëpp fekk na njañ yi deñ. Train bee.
Musoo watu.
Bii du njañ de.
Waaw.
Moom njañ la laajte.
Déet, déet, photo bii ma
Waaw, damaa laajte rek.
Waaw, léegi yow ni nga waxee nii kon da ngay wax waaw, ngir Yàlla yow mi doo yëkkati jotaay bi.
Photo bii de ak photo la.
Am photo la de.
Photo la de.
Non, gars yi nag dañoo aay de.
Donc gars yi nag, c'est gars yi dañoo mën a wàññi aliru sawaay. C'est sawaay yow nag kaay ba la yow nag ku war a moytu son yi bu ga mesere.
Fekkee sama gis-gis bi tax ngeen.
Mesere moytul son yi parce que yow.
Non, soo bi fee génne dara.
Yow sawaay da laa infiltré.
Mais dara la fi génne wut.
Non, daf laa infiltré.
Man dara la fi génne wut.
Wallaay bu la wanee photo bi nga yëg.
Oh, wër na Yàlla du ma fi woon dara. Dara la fi dul wane.
D'accord. Ayca, mi ngi noonu. Al Assane, ginnaaw bi la sant gërëm la ci kanam tuuti kon fii ci solution.
Waaw.
Ñu fa di nga ànd ak ki nga dalal, nu mu tudd, ka jógee ka nekk ci des médias.
Waaw, maa nga fa, waaw, kilifa ga.
Nu mu tudd?
Incha Allah. Ah, wax na kii.
Waay waay, solution di ala waay.